Mbooloo bi yëpp, di nuyu population Somone bi, di leen jaajëfal aussi ci opportunité bi ngeen ñu may, ndax commune yi bari nañ Sénégal. Donc bañ buñ taamoo commune Somone bi, ngeen ubbil ñu bunt yi ba ñu mun fee programmer événement bi ñuy waajal nii. Am ngeen jërëjëf, ñu lay jaajëfal, jaajëfal sa partenaires yëpp ñi nga àndal ñëpp ci liggéey bi. Di nangu bi ñu nangul drapeau bi, parce que ay jeunes lañ yoo xam ne ñuy liggéey ci développement wu Sénégal te amuñu moyen. Donc autorité yi may yéen rek ñoo ñu mën a jàppale, accompagner ñu pour lu ñuy def mun a yegg. Ndax tey journée bi ñu waaj nii, lu mu yées yées 40 personnes yoo xam ne ay jeunes lañu, nañ ci jëriñu, ci bénéficié wu. Bon, loolu développement la. Mais nag dafa toll foo xam ne tey foog nga am ay moyens pour nga def ko. Moyens yooyu nag ci yéen lañ ko yaakaar, yéen autorités yi nga xam ne yéen ñu fi nekkal, parce que amul li simple, amul ay sponsor. Bon, parrain rek la mun a am bu la soutenir pour nga def ko. Donc bon, boo ñu nangulee loolu, ñu ngi lay remercier ci acte boobu, ndax comme ni ma ko waxee sànq rek, man maa ngi dëkk bu Tataguine. Donc association bi partout lañ dëkk Sénégal, mais ay jeunes rek ñoo xam ne dañoo dajaloo di liggéey rek ci développement wu làmb, ci culture aussi. Ndey Njoor, mais bu ñu ko waxee ne ko sax fii lañ bëgg a ñëw ren, def ñu ne naa ci waxtaan ak samay kilifa, mu waxtaan ci sam pap bale, moom itam mu yombal ñu ko lool, jàpp ci boobu ba léegi dañu tette ak champion bi. Moom itam jàpp na ci bu baax a baax, parce que moom itam tànqam loolu ci benn côté muy Tigre, ñoo bokk aar bi, ñoo bokk lu ñuy liggéey. Mais bu ko neexoon mu maandu ci, mais da cee takk rip. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi lay remercier yow itam, di remercier ñëpp, di naan ñun daal ñu ngi nii, seeni doom lañ, seeni jarbaat, seeni lépp. Wax dëgg ñu ngi naan di leen talal loxo daal, nu ñu mën a def daal ba bëggal waa réew mi, bëggal it waa Somone. Lu fi mos am daal lañ fi bëgg a def dimanche, incha Allahu rabbi, ci yokk culture bi, yokk cosaan bi, def fi lamb bu rëy comme bu am ci commune yi yëpp aussi. Loolu daal lañ ma bett, incha Allah dimanche bu ci Yàlla àndee.
Tamit suñu Góor Production ak Ablaye Diop ak ñoom Ndeye Ndior ak délégation bi yëpp daal. Waaw, ñu ñëwoon fii tey daal pour def remise du drapeau bi, waaw.
Asalaamaaleykum monsieur le maire, asalaamaaleykum population Somone yëpp. Di présenté wu nag Abdoulaye Diop, di président des promoteurs de lutte sans frappe du Sénégal. Te li waral sama teewaay fii tey doon njàngat bi ma gis ci Sangomar TV en collaboration avec Gor Production, mu doon initiative bu rafet, dara ñoru leen lu dul suqali làmb, plus précisément lutte simple. Mu am jéego yu bëri yu ñu jot a def. Cette fois-ci nag ñu choisir Somone, ñu fas yéene fee nag suqali làmb lutte simple, maanaam lutte traditionnelle. Te li ma gën a kii ci seen parcours nag, bokk na ci loo xamante ne làmb ji yëpp dañ koy yemale Dakar, ñoom ñu jóg uniquement nag pour décentraliser, dugg ci biir dëkk dëkkaan yi ba egg ci Somone tey. Ñu ngi lay jaajëfal monsieur le maire de passage, parce que d'après ni ñu ñëwee foofu ak ni ñu ñibbisee yëpp nekk nañ ci au courant. Ñu am yéene nag pour def fi événement bu rëy, te événement daa yombut, ni ko góor waxee sànq rek, li simple dafa rafle jàppale. Donc fépp fu ñu mbébét pour dem fa, soutien moo mun a tax ñu dugg fa, génn ci di ko mbébétaat année ba ca topp, incha Allahu rabbi. Ñu am yéene tàllal leen loxo, ngeen jàppale ñu ci ñu dimanche, incha Allahu rabbi, ca takkusaan ba ñu def fi événement bu rëy, lutte simple, mu doon fête nag pour monsieur le maire, doon sargal aussi pour ancien champion bu fi nekk muy gaan, incha Allahu rabbi. Fas yéene cee sargal champion bi nekk en activité ba léegi, muy Tigre Somone. Yaakaar naa loolu kon fête lay doon pour Somone, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu jotaay bi, rafetlu it initiative bi ngeen def, maanaam am seen programme lutte traditionnelle, ñëw ne Somone ngeen koy def ba pare parrainel ko monsieur le maire Salif Diouf. Sincèrement, ñu ngi leen si sant, di leen gërëm, di leen wax ne initiative bu rafet la, ñu ngi koy rafetlu ñu ñëpp, si bopp bi monsieur le maire daal ak conseil municipal bi yëpp, ñu ngi rafetlu loolu. Ah, li tax ngeen choisir Somone nag, xëy na yéen a ko xam, waaye yal na ngeen si am lu kawe seen njort. Choisir Somone actuellement ni nag, xel mën na si dal, parce que comme li ñuy wax rek, fu mu nekk ni daal, Somone depuis monsieur Salif Diouf accédé si magistrature suprême ba léegi daal, xol yaa ngi feex. Feexaayu xol yooyu nag la ñuy ñaan muy continuer ba bés bi ñëpp ñëw sangu, génn, accompagner monsieur le maire bi nga xamante ne Somone ñoo am yaakaar si moom pour mu jëmaleen si ay lendemain meilleur. Yaakaar boobu, Yàlla bu ko Yàlla tas. Noonu daal nañu fas yéene su dimanche, incha Allahu, ñoom madame la conseillère départementale ak madame le maire dinañu defar ba mu baax, ñu ñëpp, incha Allahu, topp accompagner sunu monsieur le maire, comme ça mu ñëw, bés bi rafet, ñu taaral ko daal. Foofu daal laay yemadi bañ a guddal, mais daal xam nga ñu yëgale ne li ngeen def, conseil municipal bi yëpp de par ma voix, ñu ngi leen siy sant, ñu ngi leen siy gërëm. Bu bés boobaay tamit, li ñu bëggoon, comme ñu ñoo leen di dalal, am nañ fi benn mouvement mu ñuy wax Ànd Taxaw monsieur le maire Salif Diouf, Somone la nekk. Coordonnateur mu ngi nii, mooy soogee solo Mbay Soda Diouf. Dinañ ne soo leen ñëwee, lu leen jaaxal, xëy na peut-être moom yeneen keex yooyu daal, soo leen ñëwee, incha Allahu, nañ leen mettre en rapport ak mouvement boobu, le coordonnateur Mbaye Dieng. Mouvement boobu, man maay président organisation bi. Incha Allah, loo leen jaaxal daal, nos portes sont grandement ouvertes. Loolu bëgg ñu waxtaanee ko, lu ñu leen mën a jàppale lu ne, vous êtes les bienvenus. Incha Allah, jël nañu engagement accompagner leen ba nga xamante ne lépp daal day rafet, parce que monsieur le maire nag, lu ñu koy defar dafa war a jaar yoon, dafa war a réussir. Donc foofu laay yemale, ngeen baal ma.
Lépp lu mu bëgg fii, xanaa mu bañ koo wax, mais su ko waxee moom, bu soobee Yàlla danañ ci taxaw, ndax démb la woon, du tey. 1963 bi ñuy dugg école ñëw booba la woon ba léegi. Kon xam nga du dem du tey. Kon nag bu ñaawoon moom du ñëw toog jàkkaarloog ñun, te dara musul ñaaw. Monsieur le maire bii toog, ñoom seen kër gu mag Ngapparu, foofu la doon nekk pour bu wàccee midi añ. Ñoo bokkoon benn ëtt. Bu ñu xëyee jàngi ba midi, bu ngoonee ñu wàcc dox ñu bis Somone. Kon fii mu ñëw këram la. Modou Gueye mii ci këram la leen andi. Moom rek monsieur le maire mënoon na koo jox digal mu dox ko ba mu sotti, mu ñëw toog, ñu teeru ko ak ay nitam. Rawatina nag bi ngeen jëlee mbir mi tudde ko monsieur le maire. Ñun ñi di ay collaborateur am, kontaan nañ ci. Bu soobee Yàlla danañ ko jàppale, danañ ci taxaw ba ku ne xam ne làmb moom cosaan la ci zone bii. Donc buñ gisee ñoo xamee ne dañ ciy yëngu, surtout lutte avec sans frappe, ndax vraiment man suma classe gi boobu moo leen gën a neex. Donc ñu di leen jaajëfal, di wax monsieur le maire programme baa ngoogu. Donc jigéen ñi, yéen it wax dëgg Yàlla mosu leen a des gannaaw, te programme yu mel nii su réussir rek, yéen seen wàll dafa taxaw. Soo leen ci taxawee moom, bu soobee Yàlla, lépp luñ ciy séentu rek, Yàlla mun nañu defal jàmm ba mu am réussite biñ ci bëgg. Ah, mbër yi tam, li ngeen leen di ñaan mooy fo ak ree la rek, te ñoo bokk ndey ak baay. Donc ak fu ñu munti di jóge, nañ ko def ci fair play, ba nga xamee ne bu beneenee ñu mun a sawar pour accueillir leen pour def ko. Mais bu ci leneen naree déraper rek, day yàq loo xamante ne li ëllëg su ko keneen bëggee def, dañuy hésiter pour def ko. Ah, le tigre bii nga xamee ne nag moo ñu ne dëkk, ñu ngi koy jaajëfal. Man mii sax, biñ ma ko waxee, gis naa ko, laaj ko ndax xam na ci dara, ndax gis na ci boppam naka la ko gisee, mu rafetlu ko, xamal ma ne ma wax dëgg Yàlla, Lu am solo la te lu am njariñ si ñoom la. Ma ne kon alhamdulilah, yéen ñi fi nekk di yëngatu ci lu mel noonu, su fekkee ne accueillir ngeen ko te amal na leen njariñ, ñi fiy ñëw mu amal leen njariñ, ñun seetalu lu dul loolu. Parce que bu fekkoon ne ñun rek koy jariñoo, amaluñu njariñ. Ñun fi mu ne lu ñuy ut pour sunu bopp bëreetul. Seen jàmm yéen ndaw yi, yéen ñi ñu dëkk yi muy ñoom Tigre ñi ak yéen ñi ñëw, seen jàmm moo ñu gën a yitteel. Kon yal na leen Yàlla dolli sutura, aaral leen boppam ba mébét bi ngeen am Yàlla yeggali ko.
Di nuyu yéen gan yi nga xam te ni aussi yéen a ñu fekkase. Di nuyu sama papa ji toog, di nuyu Père Ciss ak conseil municipal bi yëpp. Kon day rafet tamit aussi bu gan yi ñëwee ñu xam ne fekk ngeen fi ñoo xamante ni si li ngeen di yëngu ñoom ba dara dul dara nañ ñu doon defal teraanga, ngeen ñëw fekk ko fi. Te rafet na tamit ngeen soxla drapeau ñëw ci autorité yi ngeen ñëw, mënoon na jafe ñu yombal leen ko. Te loolu suñu sag la ñun ñi nga xam te ni ñoom ñun noo fi nekk di bëre. Man Yàlla mi ñu tiim xam na ne làmb bi ma ko déggee dama ci kontaan, parce que journée yu mag yi nga xamante ni ñooy am ci Sénégal, Somone mérito na loolu, parce que Somone dëkku làmb la. Malgré man bëréewuma, mais yor naa fi ay xale yoo xam te ni mën nañ bëre, mën nañ ci bëre. Di ñaan Yàlla aussi drapeau yi tamit ñoom ña am si, parce que ñun loolu mooy suñu sag. Ñoo ngi jéggalu nag ci kàddu yi, di rafetlu kii programme bi. Yal na ci Yàlla jàllale daal ci jàmm li ngeen ci bëgg, Yàlla defal leen ko.
Li may wax chaque jour rek, di ko ñaanal Yàlla wér ak wérle, di ko ñaanal gudd fan, Yàlla bàyyi ko fi, ubbil ko ay xéewal, defal ko teraanga yu yaatu. Ndax moom xam nañ ne moom su ko Yàlla teralee mu ànd ak wér ak wérle rek, Somone yëpp dinañ ci gis seen bopp. Moo tax fu ñu toll rek dañuy sàkku ñaan Yàlla bàyyal ñu ko fi, defalal ñu ko jàmm. Di rafetlu nag li ngeen def, ndax bi ngeen fi ñëwee keroog mën ngeen waxtaanal ci drapeau bi. Ngeen ne da ngeen seet si monsieur le maire pour jox ko drapeau. Léegi ngeen waxtaan ci ak man. La ma leen xamaloon keroog rek moom lay waxaat fii ci mbooloo mi, parce que dama ne leen woon monsieur le maire Salifou Diouf, ngeen jox ko drapeau, ngeen yëgal ko ko ak ngeen bañ ko ko yëgal yépp benn lay doon ci moom, ndax moom dëkkam moo ko ñor. Fu leen mënti jóge ngeen ñëw tëgg làmb ci Somone, ne ko monsieur le maire yow la ñu jox drapeau bi, moom loolu da ciy kontaan te da koy rafetlu. Ndax ba mu nekkul maire, defe naa ne ñaari xale bu ñuy bëre sax moom dina ci participer. Waxatuma laa nag ngeen yëkkati làmb ju toll nii di ko tëgg fii ci Somone. Kon soo leen ko joxee drapeau bi, seen jaan wàcc na. Moom nag seetaanul dara, bàyyiwul dara, lépp loo xamante ne nii dugg na ci dëkk bi, moo xam ku fi dëkk la wala ku fi dëkkul, lépp lu ko ci war moom dina ko ci def, dina ko jox àqam ba mu mat sëkk. Loolu moom na ci seen xel dal. Leneen li ci des mooy làmb ji ngeen fiy tëgg, mu doon làmb ju mag, ñun dinañ ci kontaan, parce que làmb dafa nekk loo xamante ne nii ñun it dañ cee dund. Ndax Tigre mee toog sama rakk la, ñu koy tëggal ay làmb fu nekk, ñun dañoo dund làmb. Kon su leen ñëwee tey Somone daan am ay mbappat, ñu jékki-jékki amatu ko, ngeen ñëw tey indil ñu ko, ñun loolu dañu ciy kontaan bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla tam bés bii ngeen sumb Yàlla yeggali ko, yeggali ko ci jàmm, dara jàmm rek di xew, ngeen tëgg ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Kenn ku nekk la nga mérité ñu jox la ko, mu bañ a am histoire, bañ a am coow, ngeen def ko ci jàmm daal, mu jeex ci jàmm. Ñu ngi leen di souhaiter lépp loo leen ci séentu it, yal na leen ko Yàlla defal ci kattanam ak mbaaxam. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma àq.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen wax ngeen dal jàmm, di nuyu seen kilifa gee ngeen àndal muy Modou Gueye. Comme nu ko siis waxee rek, presque répétition lay doon. Moom bu soxlee dara ci ñun te amu ko, xanaa mu ñu bag ñu ñàkk ko yëg. Beneen bi mu déplacé wu ànd ak yéen, Kon wér na ne war na gën na confirmer que ñun affaire bi ñor na ko. Beneen bi di leen sant. Sport, ku ko dundal da ngay dundal dëkk. Jeunesse bi aussi, comme lu may wax rek, yépp bu ñu toog wéer ko état wala yépp ñu toog rek di xaar affaire yi, du jóge ci taw, du jóge ci garab. Kenn ku ne da ngay am ambition liggéey par rapport ak li nga tollool, am si loo xam dana la jariñ, jariñaale ñeneen. Kon loolu su ngeen amee xalaat bi, am fu ngeen ko mënoon yóbbu, indi ko Somone, teraanga moom kenn du ko delloo. Kon ñu di leen xamal rek, bu soobee Yàlla danañ ko jël comme yaakaar bi ngeen am jox ñu ko. Danañ ko jël ak ñaari loxo. Luñ si mën a def te suñu toll, suñu man-man ak suñu kàttan toll si, ñu def ko. C'est vrai que xaaruñu woon mu am ampleur bi, mais nu mu tuddati, kenn ku nekk da ngay am foo toll foo xam sooy avancer da ngay gën a avancer li ngay def. Donte lutte simple la, lutte traditionnelle, lutte bu simple, ça se voit que am na pas bu ngeen jéggi ba bu ëllëgee peut-être keneen bu koy def dana am xalaat bi, te amuñu ëpp lu ëpp loolu. Kon di leen gën a jaajëfal rek, di leen gën a encourager. Peut-être yéen a ngi door moom, dara yombul, dara neexul. Kon su ngeen demee dekkil lu mel ni làmb, dañuy am tendance ñun li nga xam ñoo ko moom muy suñuy cosaan, ñu bàyyi ko dem di jéggiwaañ loo xam moomuñu nu ko, cosaanoo wuñ ko. Te loolu dañuy dem ba bu ñu amul chance daf ñuy perdre loolu bari yoo xam suñuy valeur la. New ma bu ñu toppandoo li ñeneen am, mais dafa am loo xam ñun ñoo ko moom, suñu yëf la, suñu culture la, suñu aada la, suñu cosaan la. Mais bu ñu ko bàyyi di toppandoo ñeneen ñi ba mu ëpp. Donc man loolu laa am lu ma leen siy wax. Di gërëm Tigre mi ngeen àndal. Tigre, tigru Somone la, du tigru benn mbooloo bàyyi beneen bi ci des. Di sant ñi nga xam ñoom ñëpp teew nañ fi. Bari na ñoo xam yëguñu lii, mais gis ngeen nu nit ñi ñëwee, parce que ànd boobu la ñu fas yéene ànd, ànd boobu la ñu nar a ànd, moom la ñu bëgg ànd te moom la ñuy doxal. Protocole moom, c'est vrai que àddina moom foo gis day am protocole ak yëpp, mais ñun bon, protocole yu ëpp moom, rawatina man mi maire bi, kiiwuma si torop. Donc dem naa ba équipe bi xam ko. Donc lu am lu ne rek dañ koy jàppee noonu, parce que cër bi ñu am joxuñu ko suñ bopp, nit ñi ñooñu ko jox. Li ñu nit ñi jox nag dafa am contrat bu ñu signante woon ak ñoom. Contrat bi mooy fal leen ñu, ñu nekk seen disposition, fal leen ñu, ñu nekk ci seeni soxla, duñ leen xeebal seen soxla, duñ leen xeebal seen jàngoro, duñ leen xeebal seen xew. Si tànk yooyu la ñu bëgg a dox te si la ñuy dox. Di leen encourager, di delluwaat répété waat li nga xam xale yi wax nañ ko. Sport la, que le meilleur gagne, ñu def ko te mu bañ a am histoire, bañ a am problème, bañ a am leneen. Ñun loolu la ñu bëgg ba bu ëllëgee buñ koy def ñu am cawarte ñu def ko. Mais ëpp na ñu organiser loo xam ci Sénégal la, ku ko munti di gagné génnoo Sénégal, ku ko mun di perte wit génnoo Sénégal. Kon ëpp na muy am loo xam du doon référence. Ñun loolu lañ bëgg te loolu lañ bëgg ci dëkk bi wit. Lu ma wax sànq ci Tigre, Tigre du mbëru benn écurie ou benn zone, Tigre Tigru Somone yépp la. Man duma meeru tey benn parti ou benn clan, meeru Somone yépp la, yépp laa. Te loolu laa fas yéene, taxawaay boobu laa fas yéene am. Bu politique jotee ñu politique. Tey ñu ma àndal ñii sañ nañ suba bu candidature jotee kenn ku ne samp sa ndënd. Bu ñu demee ba am ku Yàlla teg fii, parce que kenn mënu fi teg kenn, Yàlla moo fiy tegaate. Ñu jël carte yépp ub ko, liggéeyaat pour suñu dëkk mu jëme kanam.
Donc man loolu rek laa leen di am, te noonu laa fas yéenee tooge, te noonu laa bëgg nit yi tooge. Man du ma xasloo kenn kenn, du ma saagaloo kenn kenn, du ma waxloo kenn dara, parce que ñun ñëpp bokk. Lu ñëpp bokk nag dañu koy rafetal, te ñun dañu bëgg Somone am beneen xar kanam, dañu bëgg Somone nit ñi am beneen vision si moom, parce que comme li ma wax, ñun ñëpp ay mbokk lañu. Loolu nag am na solo ñu di ko wax, mais amul sax solo. Li si am solo mooy jëfe ko. Man ni may waxee tey melu ma ni, bu subaa ni may jëfe noonu laa mel. Loolu moo am solo. Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi ay làmb làmb yu bëree bëri am, mu doon si fair play ba nga xam ne sax suba ñeneen dañuy ñëw di fi participer. Ah, defe naa ne amoon na ku mel ne Aliou Boye daana ko fi organiser, demoon na sax ba peut-être dépasser cadre Somone rek, ba yegg fu dépasser Somone. Mais ñun loolu la ñu ñaan Yàlla, c'est la même chose ak Tigre ak yëpp. Bu ñu sañee dañuy dépasser cadre bi, parce que dañu nekk commune comme yeneen communes yi, comme yeneen dëkk yi, comme yeneen réew yi. Fi nit ñi toll ci sport, dañuy bëgg ñun suñu dëkk bi, suñu xale yi toll fa ci sport, parce que ñëpp dañuy aspirer ci loolu, dañ ko bëgg. Tey làmb ji, suba basket bi, gannaaw suba football bi, handball bi, volleyball bi, ainsi de suite et tout. Tey defe naa ci rugby bi, siis defe naa mooy président d'honneur bi, si je me trompe. Tey am na ci ay xale yu ñuy tànn ba ñuy dem ay compétition Dakar, ba ñuy wax sax est-ce que duñ leen sélectionner ñu dem au niveau international participer ci dara. Mais ñun lañ ko defal, ñun waa Somone, te loolu lañ bëgg. C'est-à-dire dañuy bëgg tey fii grand yëpp nekk, ñu nekk fa, mais toog en rade rek, loolu bëgguñu ko. Te bu soobee Yàlla, peut-être moyens yi amuñu moyens yi dul jeex, mais danañu accompagner nit ñi, kenn ku ne ci li ngay yëngatu ci wàll boobu. Mais nit nag mënoo ko laaj résultat te joxoo ko ay moyens, mettre ko dans de très bonnes conditions. Incha Allah, bon, ren peut-être dañuy soog a débuter, yëpp daa bees ci ñun, mais bëgg nañu suñu dëkk bi bu subaa fu ñu tudd nit ñi ci lu baax, ci lu sport, ci leneen ak leneen ak leneen yu bari, tudd ci waa dëkk bi. Loolu lañ bëgg te loolu mooy suñu yéene. Dañuy ñaan Yàlla nag dëkk bi yëpp, ñëpp jàppale ñu ci loolu. Yen bi man du suma yen, yen waa dëkk bi yëpp la. Bu dëkk bi neexee, ci ñun lay neex, bu dëkk bi naqaree, ci ñun lay naqari, rawatina xale yi. Xale yi ak jigéen ñi, dama leen di wax ne yëf yi seen ndono la, te nit day sàmm ndonoom. Kon loolu rek laa am lu may wax. Li ma mun see wax bari na par rapport ak loolu, mais wax leen rek loolu la ñuy wax, di gën a jàjjaat xale yi, ñu gën a góorgóorlu, góorgóorlu ci dëkk bi, góorgóorlu ci fànn bu nekk, parce que yëf yi suba seen ndono la, ñoo koy doon. Ku añaane sa dono, sa ndeewi ñaaw, mais aussi ku am sa dono da ngay fexe ba toppatoo ko ba bu ëllëgee bu nekkee sa loxo da ngay continuité lay doon rek. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ngeen baal ñu àq, wa salaam.